Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi fi teew ak mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokki jullitam, ca di leen siyaare bu baax, ca di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo boobu ak siyaar yëpp Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan sunu borom defal ko yàgg ak wér ba ay naalam ak mébétam ak bëgg-bëggam ci Sëñ Tuubaa lépp mu defe ko nam ko soobee, ca bañ a am benn ngànt ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di nuyu mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi fi teew ñëpp di waa ahlul Mbàkke, di nuyu bu baax njabootu Cheikh Ibrahima Fall gii fi ne, duñ tuddee Serigne Cheikh Fall mu yóbbaal ne nu ñëpp rek. Di nuyu bu baax njabootu Serigne Bousso bi gi, buñ tuddee Sëñ Fallu Bousso mu yóbbaal ne nu mboolem ñi fi teew ñëpp ak taalibe yëpp. Di yëkkati kàddu yoo xam ne muy kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cat ak kàddu yu ngërëm yoo xam si mi ngi bàyyi ko ci sëriñ bi. Ndax keroog bi may jógee ci réew ma jëm si fii, ba ma demee ba nuyoo moom, li ma njëkk a wax mooy boo demee na nga wàcc ci imam Massaer Fall, ca nga waxal ma ko ne ko maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy ñaanal. Ba noppi nag daal di wax ak man kàddu yooyee moo lu ci bari nag leeral na ko ci suba ci waxtaan wi doon def ci suba. Nga xam ne Cheikh Ahmadul Makhtar, Serigne Abdourahmane, Serigne Cheikh Bombali ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp, kon seen jëmm laa fi ñëwee. Cheikh Moustapha bi nga xam ne mooy sunu buntu ca sëriñ ba nag ci sëñ Mourou Moustapha, mi ngi leen di jox kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm, di rafetlu bu baax seenu doxin, di rafetlu bu baax seen pas-pas ak seen yéen ak seen jëf. Ndax wax na ne mbooleem diaspora bi ci aju ci mbooleem ci buntu kër Cheikh Modou Moustapha yëpp, seenu liggéey dara ump ko ci. Lépp lu waay jëf, liggéey boobu dana ñëw ci man, dana ñëw ba ci moom, dana ko saytu, kenn ku ci nekk dana xam sa jëf nam ca toll. Kon nee na kon yéen waa fédération bi nga xam si yéen a nekk fii ci Gabon wala Touba Gabon, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, nee na mi ngi leen di ñaanal ñaan goo xam ne am na fu mu commencé waaye amutu bi am waay. Nee na ngeen gën a góorgóorluwaat bu baax a baax, ca xam ne buntu kër bi ngeen bokk maanaam buntum ndigal la, buntu jëf la, ak buntu boo xam ne foo leen fekk ñu ngi ci chantier, amul taxaw. Ndax liggéey buñ liggéey ba loolu sotti naal na leen leneen, lum naal ba loolu sotti naal na leneen. Kon na ngeen gën a góorgóorluwaat bu baax a baax. Nee na góorgóorlu ngeen la ci jiitu mooy na ngeen gën a jàppoo doon benn. Kenn ku ci nekk na nga def sa bopp na nga ko def sa morom, wala yé la nga yéene sa bopp na nga ko yéene sa morom. Ci ngeen góorgóorlu bu baax, takkaat seen liggéey, féetali seen laxasaay, ca xam ne liggéey bi Sëñ Tuubaa bi kenn mënu koo xajabal. Ke sëñ Mourou Moussa ginnaaw bi fi Sëñ Tuubaa wane ginnaaw ci saayir, lépp lu mu war la wane diggante ba Sëñ Tuubaa def na ko ba mu jeex. Njaboot Sëñ Tuubaa yi nga xam si moom dafa bàyyi woon, lépp lu mu war la wane ñoom def na ko ba mu mat sëkk, ba ñàkk koo gis keneen ki fi nekk, keneen ki fi sës ak continuer liggéey booba di ko doxal na mu waree. Kon sëriñ bi nee na na ngeen gën a góorgóorluwaat bu baax ci daayira bii, ca xam ne jëf ji ngeen jëf ci naal yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy naal, ki fi nekkal Sëñ Tuubaa ba ci ñoom, lu ci mel ne université bii nga xam si moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha di liggéey, mbooleem jëf ju ne ci mas a jëf rek neen agsi na ba ci moom, kenn ku ne xam na la ngi jëf. Ca nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm ci loola. Mu mel ne jumaa ji nga xam ne si moom la ñuy tabax ci wetu barabu Sëñ Mouhamed Mbàkke, seenu liggéey ñëw na ca, fees na ca, cay teg na ci bëtam, xam na ko, cay liggéey booba saytu na ko ba xam na ngeen ci doxee. Lu ci mel ne gàmm gi nga xam si noonu la koy taxawale ba tey noonu kasaalika. École yi nga xam ne moom la naal ngir mbooleem fu ab julli nekk wala murit nga xam si dañ fa da koo bëgg a liggéey ba mu àgg ba mu wel na mar a mel, ñu dafa sàkkoo xam-xam te di ko saytu. Nee na mbooleem jëf ju ne ci jëfit mooy teg na ci bëtam, nee na gis na ko, nee na mi ngi leen ciy sant, mi ngi leen ciy gërëm. Ginnaaw bu loolu jàllee ngeen gën a góorgóorluwaat bu baax a baax, ca xam ne liggéey bi maanaam loolu Cheikh Mamadou Mountakha wax di wax naan nanu fexe ba bu mu laal suuf, waaye liggéey bi moom nanu fexe ba góorgóorlu ba fédération bi liggéey bi fi nekk bu mu laal suuf, nan fexe ba ndigal lu ñëw nda ngeen ko jëf, lu ca toppaat ngeen taxawaat ca loolu te xaar leen ndigal. Ca loolu mooy doxinu yoon wi. Ca yoon wi damay wax ne mbooleem ku fi nekk Ku la dàq jëf ci yoon wi rek raw la ba faaw. Ndax mag ñi nga xam si ñoo àndoon ak sëriñ bi ba gisatuñ sëriñ bi, ñu bàyyi seen lépp te topp Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Kenn ku ne na nga def ba raw ba di la tudd di tudd sa njaboot, nangoo sonn ci yoon wi rek la. Kon na ngeen gën a góorgóorluwaat bu baax a baax. Yéen taalibe yi fi nekk ak mboolem fu ab taalibe mën a nekk ak bunt kër bu mën di bokk, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax sunu borom taxaw leen ci dimbu leen. Man de maa ngi fi doog a ñëw, waaye sañ na maa taxaw ci réew mi fu ma mën di dem. Bu ñu waxee may leen waa Gabon de bir na ma ni ay murit nga fa, ñu bëgg Sëñ Tuubaa nga fa, ndax gis naa seenu liggéey, gis naa seenu taxawaay, gis naa seen jëf. Karawaan bii ñu doon def barki démb rek, coono yi ci nekk nga xam si bi ñu jógee fii ba ni àgg ak coono ya ak lan jànkoteel ba ñibbi si, kenn ku ne yëg nga ko ci sa yaram. Waaye nag loolu lépp kenn waru koo jàmbat, ndax Sëñ Tuubaa moomee tax ñu bàyyi suñ lépp di xañ ci tànk yooyee fan ko jaarale ak 5 at yi mu fi def ak 2 at yi mu defaat ci ginnaaw ba nim ñibbisee Tuubaa mus ci am bànneex. Aw mètre rek ci la nekk ak coono ak tartar ba nim jógee njariñ ba ñibbiwaat Tuubaa, nga am si liggéey bi liggéey na ko ba ñëpp di ci jariñu te mus ci am bànneex. Kon ñun ñi sunu borom dimbale ñi ay taalibeem di ci jariñu, di ci bànneexu, di ci xéewalu, fu ñu toll war nañoo gën a góorgóorlu bu baax a baax. Góorgóor gi la ci jiitu mooy yor melokaan woo xam si melokaanu murit saadix lay doon. Ku ne jàkk di la tudd di sëriñ bi, bu la xoolee gis sëriñ bi ci yow. Nga nekk fii ak nga nekk Tuubaa ak foo ma di nekk, yemaleel nekk Tuubaa nekk feneen. Ku ne la jàkk rek na jàpp ne yow mii bu la gisee xam ne taalibe bi Sëriñ Tuubaa nga. Kon ñi ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Yéen waa daayira bii nag ni ngeen gën a góorgóorlu ca xam ne sëñ Amadou Matar li ko war ci diggam ak sëñ Muntaxa mii di Sëñ Tuubaa lépp mi ngi koy def. Ay rakam sëñ Abdourahmane, sëñ Cheikh Mbacke Madina, la leen war lépp ñu ngi koy def. Sëñ Moustapha mii ci nekkal sëñ Mohamed Mbacke, la ko war lépp ci digganteem ak sëñ Amadou Matar, la ko war ak sëñ diggante Abdourahmane lépp mi ngi koy jëf. Kon yéen ñii di ay taalibe ci nekk fi, ni ngeen jàpp loolu ca xam ko bu baax a baax. Ca kenn ku ci nekk fa nga bokk, ndax wax naa ko Imam Masseer day déguisement bii nga xam si moom la sëñ Moustapha digle woon ne ñëpp na nga ko wut, mboolem ku bokk ci daayira bi na nga ko wut. Ci ngeen jàpp bis boo xam ne da ngeen koy dajee di ko réunion, moo xam weer la, moo xam 15 fan, moo xam bis bu leen ko def, di dajee di réunion, di waxtaan, di sottante xalaat ngir nu leen mën a jekkoo liggéey bi ba fépp fu ci nit di ak ngeen àgg fa, ak ngeen àgg fa te noona. Kon ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm. Kaddu yi sëriñ bi moo ko jot li wane naa leen ko jot li, kon ci ndigalu sëriñ bi la. Kon nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal sunu borom dafa leen tawféex ak taysiir ak yokkute ak faju aajo biir ak biti ak ngërëmul Sëñ Tuubaa lu sax dàkk, barke Cheikh Modou Moussa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon sëñ bi ñaanal, bisimilah. Waaw, bisimilah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmani rahim, malik yawmi.